Sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu anil xutbi rabbani cheikhina Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci bés bi, te di ñaan Yàlla mu nangul ñu bés bi nga xam ne moom la ñu teewe ci ngëneelam ak ci tawfeexam. Di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla dolli ak ay leer ak i ngëneel ci Mawlana Xaadimu Rasul. Waaw, koy laaj bi nga laaj muy màggal ak solo si. Màggal li ci nekk ci ay leer ak i ngëneel ak i mbóot, Yàlla rek xam num toll. Ndax gis nañ ne sëriñ bi lépp loo xam ne daana ko def ci jaamu Yàlla du ca woo kenn, moom rek moo koy defal boppam. Waaye màggal rek la woo julliti Yàlla yëpp ngir ñu jàppale ko ci. Mu wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, sama bés bi bu jotatee nag ma ci sant la Yàlla. Daal di wax ne cant gi nag mooy bernde. Waaw, maanaam ku ci am looy ren di nga def ko. Daal di wax ne borom ganaar gi bu mu xeeb ganaaram, borom gileem gi bu mu naw gileemam. Waaw, mu mel ne bésub cant la boo xam ne sëriñ bi da ciy sant Yàlla ci xeewal yi mu ko defal. Nga xam ne xeewal yi mooy génn gi ko noonu Yàlla yi génne yóbbu ko ci biti, te ci génn googu ci la amee lépp li mu am. Buñ ko génne wutoon amaana moo ngi ñu fi des ñëpp ñoo yem. Moom ñoo xarajtu yawma sabti thamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, mooy bés bi ñuy màggal tey. Xam ne ci la ko noonu yi tege woon loxo, tàqale ko ay doomam ak i njabootam ak i taalibeem, tas ay daaraam. Mu mel ne wooteb sëñ bi ku xamutoon dara da ngay jàpp ne foofu lay yem. Ci la amee nag li mu am lépp ci ay may ak i ngëneel. Ci la ko Yàlla tegee tamit nattu yoo xam ne nattu yonent la, mosu koo teg wenn wàll yu. Xanaa bi mu ñibbisee nag ba Yàlla tàmbali teggi nattu yi ci Jurbel, ci la woote ngir ñu santale ko Yàlla. Kon loolu ci gàttal daal mooy màggal, bésub cant la boo xam ne sëriñ bi da ciy sant boromam ci xéewal yi nga xam ne Yàlla may na ko ko te julliti Yàlla yëpp xëcc. Moo tax moo jullit ñëpp ngir ñu santale ko Yàlla. Ñaareelu laaj bi mooy li jëm ci wàllu social. Waaw, Hizbullahi wàllu social da leen a itteel. Looloo tax nga gis ci ñu yëngu ci wàllu tabax ay école, di yëngu tamit ci tabax ay fajukaay. Ñu ngi yëngu ci tabax fajukaay boo xam ne bu àggee dana mën a jàppale waa dëkk ba. Ñu ngi yëngu tamit ci di dimbale way néew ji doole. Wàllu njàngale mi tamit ñi ngi ciy yëngu di jàngal ay nit, duñ leen fayu dara. Nga xam ne niñ leen di jàngalee noonu lañ leen di dundalee, noonu lañ leen di fajee, noonu la ñuy taxawee ci seen lépp. Donte dañuy jël nombre bi nga xam ne moom la ñu man jamono bu nekk, maanaam bu ñu àttan rek. Ak yeneen i majaalaat yoo xam ne ñu ngi ciy dimbalante, yoo xam ne ci diggante nit ak nit lay doon, muy diggante taalibe ak morom ma, wala diggante jullit ak morom ma. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man yassara li mu'sirin yassara Allahu lahu. Ku fekk koo xam ne dafa nekk ci jafeñ-jafeñ nga dimbale ko, Yàlla dana dindi say jafeñ-jafeñ. Kon jullit ñi dañoo war a mel ne wenn yaram. Al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhum ba'da. Waaw, dañoo war a mel ne benn tabax. Tabax bi ay mool mooy tax mu doon tabax. Waaye su fekkoon ne benn birig bu ne dafa dem rek, tabax bi du mën a taxaw. Kon jullit ñi kasaalika, mu waxaat feneen ci beneen misaal ne masalul muminina fi tarahumihim wa tawaddihim ka masalil jasadil wahid isastaka mina udwun tadaa sairul jasad bi sahri wal huma. Jullit ñi seenug bëggante ak seenug soppante dañoo war a mel ne wenn yaram. Waaw, xam nga wenn yaram fu ci metti rek yaram wépp ko yëgandoo. Kon jullit ñi foofu la ñu war a nekk ci ak soppante ak bëggante. Nga xam ne ñu néew waruñoo yore rek maanaam alal ji di ko daadaarloo ak di ko denc ci banque yi, ñenn ñi di xiif di bëgg dee. Suñ ko xoolee fii ci Touba tey da ngay gis ay sancaan yoo xam ne ndox sax amaguñu ko, gis ñoo xam ne daanaka bu ñu añee duñu reer, te am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay milliards denc ko. Waaw, loolu nag wàllu social islam dañu cee soññ lool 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 lool. Indi na ci ay ahadis yu bari ak i ayat yu bari bari. Wàllu yàquteg jikko yi, li ko waral mooy sori gu ñu sori maanaam ataalim al islamiyatu, mooy njàngalem diine. Fi ñu Yàlla tegoon akub yonentam wala yonent yi ko jiitoon yëpp dañ ko wàcc tege ci ay njàngaleen yoo xam ne ci xel rek la tege.
Ngir ni ñu demaan nag ba mel ni Yàlla bëgg, faaw ñu delluwaat ci njàngalem diine. Moo xam chrétien bi la, moo xam jullit bi la. Waaye njàngale yi nga xam ne ñu ko indi, daanaka mën naa ne saytaane moo leen gemb ngir ñu yàq àdduna bi. Loolu fii ak ñu ngi ci rek, yi ñuy gis day gën a jëm kanam, waaye dellu gannaaw, ndax ñoom saytaane mooy seen kilifa moo tax. Waaw, te ñoom dañuy génn nit ci leer jëme ko ci lëndam. Waaw, bu dee njàngaleem diine nag dafay génn nit ki ci lëndam jëme ko ci leer, ni ko Alxuraan waxee. Kon delluwaat ci maanaam lislaam rek, delluwaat ci Alxuraan ak sunna ak waxi gaa yu baax yi, loolu rek moo mën a xettali ndaw ñi ba seeni jikko mën a defaru. Loolu nag way juru waru garu mboolem way jur yi ak kilifa diine yi, ñu fexe ba sos ay jàngukaay yoo xam ne njàngum diine da cay am, bañ a bàyyee mbir mi rek ñi nga xam ne diine ñorul leen. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñoom danañu fexe rek ba nit ki am xam-xam, waaye jikkoom seen yoon nekku ca. Waaw, dañoo jàpp nit ki daal moom mala sorewuñ, su amee lu lekk, am lum naan, am fu mu dëkk, am koom-koom rek, daanaka am na lépp. Te fekk nit ki Yàlla dafa bind ci am jawhar boo xam ne bi la mala yi amuñu ko. Waaw, foofu rek la ñuy delluwaat, mooy delluwaat ci diine rek, delluwaat ci téere bi Yàlla bi ak sunnatu nabi alayhi salaatu wassalaam. Suñ ko defee rek jikko yi dina mel nam meloon. Ñoo ngi sant waa Dakaractu bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen tawféex ak taysiir, di sant mboolem taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.